La mboolem yonent Yàlla yi yónnee ñoo ndandoo ñëw ma jiite wàlliw yi, te Yàlla mi def lu ko soob moo ma jiital. Man it Amadu mi laa jiital. Cheikh Ahmad, Cheikh Ahmad, Cheikh Ahmad. Alastu bi rabbikum ba ko Yàlla waxee, maa toppoon ci yonent bi bam ne bale. Léegi nag tey bi jamono maa ko moom. Li fii taxa mucc itam man maa ko xam. Hasan satub yonent bi, jàmbaar ja, jàmbaar ja, jàmbaar ja, moo di doomi Hatir Fadal, jàmbaar ja, jàmbaar ja, jàmbaar ja. Say mbiri Mariama maami Moodu, mi Moodu, mi Moodu, daa am sama ngërëm ma jox ko Moodu. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Noonu laa jëlee mbirum Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, sedd ca Ahmadou tamane su ca dara yam daan def mook Cheikh Ibra Faati, moom la sët bi di def di doomi Faati. Kunu naroon a jaare la ca Aminata, moom Mariama attanu ko ngir dafa të, moo tax mu jaare ci buna fan moom Cerno mi ma denk jamono ci biir xarnu, dolli ko it ay matuwaay yu yéeme yu kenn mësta am ne dama yéeme. Lu ma mës a jox nit ci lu nuroog moom, ci nuru rekk la yam, waaye du moom te du moom. Yàgg bawul dara yi wolof yi wax. Cheikh Ahmad Ibn Ousmane ne man day daj fépp, lii laa leen wax. Ak mu ñëw na leeral ci desug Yàlla laa fi desee, man may mbër. Lambi démb ja ñépp xam nan ki borom loxo bu bi bërewul te moo daan Zay Mahmadu. Sama yére yi moom laa bëgg a waaje ëllëg bun may fay. Yoral ma sama tur wi nga xam ne ku dul man bul la ko woowee sam xel dak dem ci man. Doomu aadama yi Yàlla ma leen may, moo tax bu ma sañoon sawara dafay fay. Ci Ahmadou Kara nee na martaba ba Yàlla joxoon Muhammadu da koo doon loo xarit ba Ahmadu, hatta mu am wusuulu am maqaama mu gën a kawe moom maam Ibrahima, mooy sahimu zuhama ku tedd kii ku koy jëfal mooy fexe ba nga tekki. Ajib duha iya xalifal ardi, maa la bëgg a jëfal ci bépp ardi, donte dama lampoñ itam bu la neexee ma am kàttante lay jëfal ba ñépp xam ni kat Muhammadu male moo di mi, tey liggéey katam male moo di mi. Haami sama aarukaay man Bamba la, tey sama weeruwaay man kenn la, moo ma taxa niru lenn mbaate kenn. Waaw Mbàkke, bu ma torox, bu ma ñee kenn. Ci Ahmadou Karaay wax de nee na matuma mbuus itam dama saay saay ba noppi naan damay jënd ci sam njaay, ak it li may sàggante bari lu may moy, waaye terewul fu ma tollu di la way.
Ah baay, loolu ñoo ko moom de.
Duma mën a dund kenn ku dul yow, ndax Bamba amoo démb, amoo woon tey, yow a yow. Soldat bu mag bi, général bu Seyxi Bamba lay misaal, mboolem ña dëkk Sénégal mbaa sax yeneeni réew yu ne Moo di aw turam. Bay Kara la kenn xamul mbiram, ku dul ka Yàlla jox mbiram. Cheikhul Khadim ma yor ku ne Cheikh Bamba moo ko désigné, naa ko liggéeyal ma signé. Maa yore ndam te maa gañe, maa yor lu baax lu gën lu ne. Li waral mu feeñee fa Cees, naa leen danaa fi jëf lu yees ba ñépp xam ni maa moom li fi Cees. Cheikh Bamba moo ko def. Ma ni ku ñëw ci man ma jox la ko, bu ko gëmul nga xañ ko ko. Kun fa yakun jàng nga ko bi bam sachin la Bamba ne. Ci dëkk Bamba lay fale, moom soldat bu mag bile di wër di ma te naan kile sant ko moom war na ku ne. Amin ñuy ñaan ci bii général Touba mu def ko capital, yërmande daj ci Sénégal, daj sax yeneeni réew yu ne. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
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 Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, te di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di jiital ci ziar bi suñu sang yu tedd yi, di ci jiital Serigne Mamor, Serigne Afia, di ko bëggee bu wér a wér te di ko ñaanal ku tedd ki gën koo dëgëral te yàggal leen fi lool Mbàkke. Di ci teg suñu Serigne Sëñ Sidi, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko bay lépp lu mu am yéene liggéeyal ku tedd ki rek suñu borom defal ko lu kawe njortam. Ziar bi nga xamante ni moom la ñuy amal te di ko jagleel mbokk taalibe yi, di ko jaaree ci suñu jëwriñ, suñu baay, Baay Ibrahima Diaw, di ko nuyu te di ko ziar te di ko ñaanal kàttan ak gudd fan ba yéene gi mu am liggéeyal ku tedd ki ci ëttub Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, lu yéene ji toll rek kàttan gi ëpp ko te ñu ànd ko ak moom. Bu ko defee noonu lay ziaree sama sang bi ma àndal muy Serigne Khalil Mbacké. Moom mënuma koo sax sant. Waaw, dama koy dugal ci biir cant gi ñuy cant kilifa yi rek. Waaw, ndax lépp day benn rek, sotti ceeg def ci la. Moo tax noonu lañ koy jaaree di ziar magi taalibe yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral nuyoo suñu mag, suñu xarit, suñu lépp, sëñ Modou Diop mi, di ko sant di ko gërëm ci lépp nag. Du jar détaillé wala ñuy wax, waaye ñu ngi koy sant ci lépp, moo ko waa kër gi yépp, moo soxna Ami Mbacke Diop mi ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Di kontaan bu baax ci teewaay bi ak jàppale beeg lépp rek. Suñu borom mi tax ñuy def te gis ne lépp ñu ngi ko koy seedeel te di ñaan mu yokk. Bu ko defee ñi ngi amal ak cant mboolem soxna yi nga xamante ne nii ñoo àndoon ak mbokk taalibe yi ci bis bi, ndax mbokk taalibe yi ndem ay góor yàlla lañ. Cant gi duma ni maanaam duñ leen ci dugal, waaye dañ leen di tëb. Ndem soxna yi ñoo ëpp ay yitte, wax dëgg yàlla, bàyyi seen kër, bàyyi seen lépp, ñëw nekk ci liggéey bi. Du ñu mën a def lu dul di leen cant, cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen seedeel suñu mbégte ak suñu contentement ci yéen, di ñaan lépp loo xamante ni nii rek yéen a ngi koy séentu, suñu borom yombal ko te kàttanal leen. Di leen wax ni am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu di fàttalante rek ay kàddu soññe, di ko njëkk ci suñu bopp, suñu digganteeg mbokk taalibe yi, ci ni ñu war a doxee Rawatina ci jamono bi ñu nekk. Jamono bi ñu nekk, bu ñu ko waxee, lu ne di xew, lu ne di am. Suñu borom, kenn ku nekk ak ca la mu la xiir. Ñun bu ñu doonee ay tuutànk, mu xiir ñu ci liggéeyal ku tedd ki ci ëttub Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bu ñu ci nekkee, waruñoo nangoo yam ak keneen koo xamante ni nii nekku ci. Liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafay loo xamante ni dafa yomba wax, waaye lu naqaree jëfe la, ndax dañoo ànd ak koo xamante ni nii moom bu doon exemple, bu doon charrette la, charrette bu maam lay doon, ku jàppanduwul wala toogoo bu baax rek da ngay daanu, ndax la muy daw ak fa mu toll ci ku tedd ki. Moo tax du ñu mën a gis ay xale, ay mbokk taalibe yoo xamante ni dañuy nekk ci biir liggéey bi di ci góorgóorlu ba ku ne xam leen ci, ba noppi ñu bëgg a yem ak ñoo xamante ni nii nekkuñu ci wala defuñu ñoom li ñuy def. Kenn ku nekk rek ca la nga nekk, da ngay fexe ba ku la gis rek xam ni ci lii nga nekk. Liñ naan bouteille bu ne la mu def rek la saañ bay xeeñ. Maanaam loo bañ ñu nduróole la ko rek bu ko nuru, looy bañ a nduru rek bu ko nuru nurulu. Moo tax mbokk taalibe yi, tout tànk yi ñi mel ni man, ñu leen di soññ ci gën a góorgóorlu ak ni jamono demee ak li nga xamante ne nii mooy fëkk ndaw ñi, moo xam ci ay jëf wala ay wax luy nuru lu ñaaw, ndem sax mën na koo bañ a doon, ndax lépp loo gis rek fii ñaara fi am, lu rafet ak lu ñaaw wala lu koy nduru bokk. Ñun nañu góorgóorlu ci lépp loo xamante ni nii rek dañ koy jéem a ñaawal, ñun ñu rafetal ko comme ni ko sëriñ bi di waxee, ndax mënuñoo ànd ak koo xamante ni nii am ku kenn amul ba pare jéemoo mel nu kenn melul. Lool erreur la. Boo amee ku kenn amul, da ngay mel nu kenn melul. Loolu la ñuy soññ suñu bopp, di ko soññ mbokk taalibe yi nga xamante ne nii ñi ngi ci liggéey bi, sëriñ bi nekk ci li mu war a nekk, def la mu war a def, wax la mu war a wax, ba noppi saa yoo jógee rek mel ni da ngay dégg ay yeneen kàddu wala ay yeneen yu xaw a doy waar yoo xamante ni doo xam maanaam lu ko waral, doo xam lu ko waral. Te ñun ki ñuy woote woo wala ki nga xamante ni moom lañ yaakaar wala moom lañ topp, ma nga ca la mu ne. Mën naa toog ay weer, maanaam néegam boobu du ko génn. Mën ngaa xëy chaque jour suba ngoon guddeeg bëccëg nga fay dem ba mat ay weer te doo ko teg bët, wala mu wóolu la ba nga ñëw, nga yaakaar ni di nga ko gis, lam la war a wax mu woo la téléphone wax la ko nga dem. Koo xamante ni nag génnut néegam, xanaa warta mën a def luy tojum réew ci lu ñuy ñaawal. Léegi kon erreur bi ci ñun la, ñun ñi nga xamante ni ñoo koy doxee, di ko waxee, di ko mbubboo te doxewuñ na muy doxee. Képp koo xamante ni nii liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara dalaa tax a jug, da ngay ànd ak jikko yu sell, rafetal sa doxalin ak ñépp, bañ a am xaaj ak seen, maanaam di wutal sa bopp foo yem ak foo dul yem. Waaw, ndax àdduna la ñu nekk, kenn mënut a am sax ñëpp bëgg la, loolu mënul nekk. Suñu borom mi ñu sàkk am nañu ko fi bàyyi di jaamu ay ndox ak ay leneen. Kon lu Yàlla suñu borom amul, keneen mënu koo am. Bu kenn sàkku maanaam nit ñi bëgg la wala ñëpp bëgg la, loolu amul njariñ. Li am njariñ mooy nekk ci li nga war a nekk te di ko seedeel suñu borom, ku la ciy fekk fekk la ci. Waaw, loolu rek moo am njariñ. Bu ñu topp nekk ci dara ba pare di bañ ku la xalab wala yu mel noonu. Ku jiitu rek mooy moom la ñuy xam ay tànk yu dëngam. Waaw, ku nekk sa kanam du la mën a gersu bay xam say tànk yu dëng, boo ko jiitoo ci la koy mën a xam. Kon bul jiitu ba pare di bëgg a jël ndaare. Nañuy góorgóorlu ci suñu digganteeg sëriñ bi, ci suñuy doxalin, suñuy waxin, suñuy lépp. Lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy def rek di ci xalaat sëriñ bi. Kenn ku nekk ndem da ngaa bàyyi sa kër wayjur wu góor ak sa kër wayjur wu jigéen topp sëriñ bi ba ñëpp xamee la ci. Lépp loo defati kenn du ni doomi diw, dañ naan taalibe sëñ Modou Kara la rek ak foo mën a bokk. Moo tax lépp loo xamante ne nii rek ñu ngi koy def muy nuru lu ñaaw, war nañ koo seetaat, seetaat ko, seetaat ko. Wax dëgg Yàlla, ñun li ñuy doon doon tout tànk, am na bërëb yoo xamante ne nii moom jomb nañu faa dem, wax dëgg Yàlla, ndax lu bu dul dara ñun xam nañu suñ jëmm yi tekkiwul dara, tekkiwul dara, dara, dara. Waaye fuñ mën a dem wala lu ñu war a def rek, Dañ ciy xool maanaam buñ ko defee ba noppi lan moo ciy topp, te li ciy topp du doon ñun, jëmmi sëriñ bi lay doon. Maanaam da ngay xool boo ko defee ba noppi yow kenn du la tudd, doomi diw la ñuy wax. Duñ jéem a xam nag yow mi ko def yaay kan. Léegi bu ko defee ndem jamono am na fu mu toll, yàqkat yi di yàq, ñi mën a xëcc di xëcc, kenn ku nekk di wax lu ko neex te du xam. Moo tax ñi nga xamante ni ñun ñooy tuddoo sëriñ bi, ñu war a góorgóorlu ci suñu doxalin, moo xam ci digganteeg nit ñi la, moo xam ci digganteeg suñu borom, li ñu war ci suñu digganteeg suñu borom ñu koy matale. Ndem duñ ay ustaas wala ay muallim sax yu toog di jàngale, waaye fàttalante la rek. Kenn ku nekk li ko war xam na ko te mi ngi ci. Waaye nit ki da ngay fexe ba kenn ku nekk li la war sa digganteeg doomu aadama bi, rawatina mbokk taalibe, nga koy matal, bañ di wut fii laa bokk wala fee. Di leen wax taala ak yéen ñëpp sànq jëwriñ, maanaam dafa fekk loo xamante ne ni moom laa dencoon, mu génne ko, mu jiitu ma ci, donte yàgg naa koo wax, mooy que ni kuréel gi ngeen jël ko dugal ko ci biir diwaan, ndem moo ëmb lépp. Te liggéey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké daf Noreyni dafa nekk loo xamante ni ak fu liggéey mën a jóge ak lu fu mën a wàccee ci diwaan bi lay wàcc, jëwriñ ji jotale ko ñi ci war a jot ñëpp, ñëpp ànd ko jëfe. Moo tax bis naka tey yéen ndem yéene bi rafet na, suñu borom di ñu kàttanal, nañu ànd booloo doon benn ni ko sëriñ bi jàngalee, te mbooloo it mooy doole. Suñu borom jàngalee ñu nu ne ci booloo, yonent bi jàngalee ñu ko nu ne ñu war a dajaloo tey bañ a xaajaloo, ni ko suñu borom di jàngalee: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Noonu rek la ñu war a booloowee, te aljamaatu rahma, te yadullahi ma aljamaa. Looloo tax ñu war a ànd booloo ni ñu ko ku tedd ki jàngalee, kenn ku nekk jàpp sa morom ni nga jàppee sa bopp. Loo xamante ni yéene woo ko sa bopp ci luy safaan, buñ ko yéenee doomu aadama bi. Bu ñuy jéem a doxee noonu rek, bu soobee Yàlla, même bu ñu déggoo itam, kenn ku nekk dina def li mu war a def wala mu yem fi mu war a yem. Wax dëgg Yàlla, ndax doomu aadama bi mënul laa topp di la dóor, di la dóor, di la dóor, fay woo mu lay dóor ba abadan, loolu mënut a nekk. Ki nga xamante ni bugg la sax, maanaam nga koy teral foo toll di ko jox, dina dem ba naw teraanga ji, te bu nawee teraanga ji naw la yow mi borom teraanga ji. Moo tax doomu aadama dafa war a di góorgóorlu ci loolu, ci yu baax. Ndem tàmmuñu wax wala mënewuñu wax mbooloo, waaye soññee la rek. Tey fësal suñu mbégte ci mbokk taalibe yépp, li nga xamante ni yéene la bu rëy rëy ci ñun. Lii ñu ñu defal waxuñu ko te it du lu ñu jëf, dañoo am seen yéene ak seen xel mu rafet rek, wax dëgg Yàlla, di ñu ko duppee. Te ñuy ay jaam-jaamaa ci Cheikh Ahmadou Kara doon li gën a yées. Bu ñu jëlee lu mel nii dippee ñu ko rek, dafay doon lu rëy ci ñun, wax dëgg Yàlla. Te mbokk taalibe yi yu bari amoon yéene yi teew, waaye xat-xat yeeg bët yi tax na kenn ku nekk nekk ci yeneen. Waaye mel na ni njabootu sëriñ bi moom kurus la, benn boo jàpp rek mel na ni ñëpp a ngi ci biir, boo jàppee rek jàpp nga yëpp. Waaw, te ñu gën a góorgóorlu rek, góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi te di ko gën a rafetal ci suñu digganteeg ñëpp. Loolu la ñu amoon lu ñu soññee. Tey tuub bu baax Mbàkke ci kàddu yi, bu dee am na leen lu ci dëng, ñu ngi tuub bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom yeggaleel ñu guddi gi ci jàmm te ñu dund ko ci mbégte te yàgg koo teewee at yu baree baree bari, barkeb sëriñ bi. Jërëjëfati.